Tu es libre, ah.
Voilà, bismillah.
Dóor baax.
Bismillah.
Salaamaaleykum, ñu leen di yëpp ku ci nekk turam ak santam, di rafetlu jotaay bi, di wax ne tey sama tànk li ko waral fii du leen lu dul ay frères patriotes yu ma àndal yàgg, yu ma yàgg ànd ak ñoom di xeex ci benn idéal. Asalaamaaleykum encore une fois.
Maaleykum salaam.
Sama présence tey fii lan warul ko lu dul samay frères patriotes yu ma yàggal ànd di xeex ci benn idéal, muy un projet qui nous tient à cœur, qui dépasse largement les affaires de parti politique wala yu ni mel. Ñun dañ nekk ay ndaw juddoo ci réew mi, am lu ñu gëm, yàgg ko xeex, yàgg ko défendre bien avant sax ñuy appartenir ay parti politique. Mais bëgg Sénégal muy patriotisme boo xam ne wees na ay parti, wees na ay nu tudd ay man fii laa bokk wala fee laa bokk. Dëgg la, même Sacré-Cœur laa dëkk, mais fépp fu ñuy xeexalee le président Ousmane Sonko, balaa ñuy tàmbali maa ngi fa. Te ñu ma woo fii tax dañu ma woo lan ci leen rek lañ ma woo, muy aar le président Ousmane Sonko, protéger le président Ousmane Sonko. Moo tax tey damay ñëw, am nag ay mbir yu am solo yu ma bëgg leeral et je m'adresse aux populations sénégalaises pour wax leen kan mooy le président Ousmane Sonko ak fan mu leen jaar ak tey jii nan la ñu soxlaa en tant que jeune. Le président Ousmane Sonko dafa nekk nit koo xam ne il a donné toute sa vie askanu Sénégal. 15 ans la def impôt domaine, 15 ans de bon et loyal service, liggéeyal Sénégal. Sénégalais yi am ku ñu wóolu, dénk ko seen kàddu, def ko le président de la République muy Macky Sall ci jamono jooju, muy agir au nom de tous les Sénégalais. Ousmane Sonko liggéey 15 ans impôt domaine, taxaw na mosuma lekk dërëmu Sénégal, ci njub, ci fulla, ci bëgg réewam, ci patriotisme bu kenn dul naatable. Macky Sall tey décret boo xam ne ça implique 18 millions de Sénégalais, signé, radié ko, muy trahison boo xam ne dama jàpp ne askanu Sénégal dañ ko trahir, parce que mënul servir askanu Sénégal ba pare ndax ay position politique am ñu jël décret di ko radié. Loolu mu nekk benn trahison mu def ci parcours am, te li ko yóbbee lenn rek la, muy bëgg Sénégal. Ñu jóge ci loolu, àdduna di dox, mu koñ na parcours politique am, dem ba créer coalition, ñëpp xam ko, muy Yeewu Askan Wi. Parce que man li may def ci ay fee laa koy teg, du ma nekk dara loo xam ne amul. Ñeen ñëpp di ngeen ci doy seede. Mu def coalition Yeewu Askan Wi, ànd ceeg ay nit. Bi ñu tegee coalition bi, li ëpp ci cër ci coalition bi da ko jox ñu mu àndal, te ñëpp xamoon na ne parce que était la locomotive, moo yoroon doole bi. Ñun Dakar fee ñu dëkk, y a 19 communes, 19 communes yi Pastef ñetti maire la si am sur 19. Maire bu gën a ngand Sénégal, ville bu gën a ngand Sénégal, mu jox ko allié, parce que dafa gëmoon ne ki mu àndal du ko mës a war. Mais li ci xew du ma leen ko nit, yéen gis ngeen ko, mooy trahison bu beneen trahison. Ñu koñ ne def dem, mu waroon nekk le candidat de Pastef aux élections de 2024. Ñun ñëpp moo la ñëm na la doon xeex. Kon lu war a changé? Dara du changé. Fi ñu nekkoon xeex pour Ousmane Sonko ne président, fa lañ nekk te ñu fa mës a jóg. Ñu xeex ba veille élection yi, situation ñoo taxaw tere ko mu nekk candidat. Moom ci bëgg Sénégalam, ci nangu sacrifié moom ndax Sénégal, mu choisir un de ses lieutenants les plus fidèles à l'époque, jox ko mbir mi ne ko jàllaleel projet bi. Dafa am lu ñu gëm, ànd ak ay Sénégalais. Ñun ñëpp lu ñu gëm mooy la souveraineté de notre pays à n'importe quel prix nag, lu mu laaj dañ koy joxe. Mu jox ko ne ko jàllaleel projet bi. Waa ñu jàllale projet bi, moins de 2 ans ñu commencé gis ay tànku trahison yu leen nan ñu kenn dul naatable, muy dox ci ay tànku war. Ñun nag warkat du ñu am benn xaar ma yàlla ak yow, dañ la koy wax warkat nga. Te li action yi nga xam ne ñu ngi ko teg, ñu ngi ko nekk di teg politiquement, ay action war la. Soxlawuñ nag, dafa seet ñu sax, may kenn nelawul, soxlawuñ kenn duñu wax ne dañ koy war wala waruñu ko. Ñu ngi ci tànku war ko. Est-ce que dañuy toog di ko seetaan?
Non.
Man benn yoon ma toog di ko seetaan de.
Jamais.
Du ma seetaan kenn di war le président Ousmane Sonko. Te dañ ko nar a war nag, te ku ko nar a war balaa nga wax ñu jàkkaarloog yow. Ñun du ñu am défaite, incha Allah rabbi dañuy fal le président en 2029. Te ak koo mën a doon loo représenté si parti bi, on a des frères yoo xam ne ñoom yàgg nañ xeex. Tey ku ci nar a ànd ak Diomaye, ñu jàppee la ennemi nañ lay jàppee, parce que war ba moo gën a métti, parce que da ngay nekk frère nga ñu jàpp ak ginnaaw. Tey gi tuuma nag setal sa der la. Ñun ku ñu gën a nekk jàmbaar ci projet bi ñu jël, ku ñu gën a bëgg le président Sonko ñu jël, waaye ku war a ànd ak Diomaye ci projet bi mu nekk, ñu jàppale warkat te duñ la may dara. Te ñu ci loolu ma woo tey, moo tax dama ciy wuy si. Fi ñu jëm nag, kenn ñëpp xam nañ lan la.
2027 lañ jëm, ay élection locale lañ jëm, te à 99 % coalition Ñamu Mbaam bi dañu am élection, te coalition Ñamu Mbaam ñu lañ fiy fekk, dañ leen duma politiquement, te loolu lu mu laaj ci terme nañ leen fa duma. Man loolu laa gëm, te loolu laa jàpp ne ñu fi toog loolu lañ gëm. Ñun Pastef lañu bokk te ragaluñ fu ñu jëm. Am nag benn yóbbante wax ne balaa ma egsi fi tey, le coordonnateur national daf ma woo, mooy Ngagne Demba Touré, ne ma bu ma soñoon doo fa teg sa tànk. Ma ne ko ndax lan? Mu ne ma non, c'est pas une instance régulièrement installée par kii. Ma ne ko ñi fi nekk yëpp ay patriotes lañ, ñi fi nekk yëpp Sonko la ñuy dund. Te man su may wax ak Sonko, soxla ma benn règlement wala benn instance, parce que Sonko dañ koy dund au delà de politique. Ousmane Sonko n'est pas un leader politique. Ku jàpp ne Ousmane Sonko c'est un leader politique, mooy tu n'as jamais compris l'idée de notre combat. Ousmane Sonko c'est un guide révolutionnaire. Ñun balaa ñu xam Sonko, dañ am loo xam dañ ko di ko xeex. Man depuis jamono yaanaama maa ngi ci di xeex ndax Sénégal. Am naa plus de 15 condamnation, 15 garde à vue ndax Sénégal. Boobu xamoon le président Ousmane Sonko. Bi ñu ko xamee nag, dañ dafa gën a yokk si ñun engagement, parce que dañu doon xeex, amuñu woon njiit. Mu ne nañ carrément li ngeen di xeex, man mën naa ko porter. Ñu xool parcours am, mu doy ñu sëkk. Ñu xool discours am, mu convaincre ñu, ñu ànd ak moom ci xeex bi. Dëgg la naam nag, képp ku am ku bëgg nekk ci ay am ay ndombo tànk politique, foog nga créer parti, foog nga am ay instance, foog nga am ay lu ci mel ni ay JPS ak ay mesures yu mel. Loolu c'est trop fait normal. Mais au delà de ça, Ousmane Sonko dépasse largement cela. Man loolu laa gëm. Ñu dalal seen xel nag, parce que dama gëm leen, ñun ay patriotes lañ, mais ay militants lañ, te on est très discipliné. Bu fekkee ne respecté règle ak charte parti bi, ñi def naa xam nañu règle ak charte parti bi. Te def naa ne Kër Massar benn coordination départementale des jeunes moo fa am, te Lamine Diallo mooy le coordonnateur. Te loolu laa jàpp moom ngeen gëm. Ñun ñëpp da nga Lamine Diallo c'est le coordonnateur de la JPS de Kër Massar, du département de Kër Massar. Waaye taxaw ndara jël position ne day man je suis loyal envers le président Ousmane Sonko, lu ci jar layam layam, lu ci jar xaan-xaani. Démb da nga ak Lamine Diallo ci boppam, mu ne ma man j'étais pour ñu def communiqué, waaye je suis pas la seule personne habilitée à def communiqué, te bureau exécutif bi nekk fa. Mu ne ko léegi dox ñeneen dox ñu bañ. Mu ne ma non, du ma jël décision de façon unilatérale, damay waxtaan ak samay ñoñ. Bi ñu waxtaanee, ñi bañ ñooy ñan?
Ñu wax ñu bañ rek.
Ak li tax ñu bañ, nañ ñu ko wax. Ñun amul lu ñuy nëbb nëbb, lu ñuy laax.
Loolu rek la.
Ñi bañ nañ wax tax ñu bañ ak fan lañ teg seen bañ, parce que wane na ma je suis loyal envers le président Sonko. Pour man loolu c'est le cadet des soucis d'un patriote. Quand tu dis patriote, fu ñu la fekk, fu ñu la tàpp tàppal, loo koy topp Sonko laay topp, koo gëm Sonko laa gëm. Ñun dañuy jàpp yëpp ci ñu torturer, di ñu dóor pour ñu weeru Ousmane Sonko, te mosuñu ko weddi. Nañ jaar foofu weeruñu Sonko. Tey situation taw ñu war a wax ne Sonko lañu gëm, di ci xalaat di am leen lu ñuy xan-xaani. Kii xan-xaan yow yaay xan-xaan, waaye ñun xan-xaani wuñu. Sonko la ñu gëm te dañ koy fal en 2029 incha Allah rabbi, te defe naa dimanche moom lañ nekk. Dama nag may guddal tegg tuuma nag du ñàkk fayda, setal sa der la. Ñoom bu fekkee li leen di jiiñ du ñoom, nañ ko génn wax ko, parce que presse bee ngi fi, seen page yi ngi fi. Ku fi gëm Ousmane Sonko, génn nga wax ko. Li ma wax tout à l'heure, ku ñu gëm, ku ñu gën a bëgg Sonko moo ñu gënal foofu. Man bu ma sañoon maa doon ki gën a yaafu si ñi Ousmane Sonko àndal. Su ma sañoon maa doon ki gën a ñàkk njëriñ ci ñi gëm projet bi. Ku ma ci ëpp njëriñ, ku ma ci ëpp fulla, ku ma ci ëpp fit, ku ma ci ëpp fayda moo ma gënal fuuf. Te ci loolu la ngeen di xaar. Sonko rek la ñuy topp. Wasalaam.
Merci.
Non, demal ne si Ndofène.
Bay naa.
Bayna Gueye, Bayna Gueye, JPS Mermoz Sacré-Cœur. Bayna Gueye.
Ñëw na.
Waaw, mu jël damay ñëw ñu Waaw, ma réunion dama ñëw.
Da ngay dugg ah.